Jërë ngeen jëf. Wax yu foor yi ndaamal Kajoor yi Idrissa Seck wax démb Macky Sall ca Kees muy riir ci yéen a kay ñu xëy ndol. Ubbi L'Observateur ci ndajam conseil présidentiel bi ñu xëy woon démb ca benn dëkk ñaari gaar, njiital Conseil économique, social ak environnemental ba mu jëlee kàddu gay wax, am na lu mu fa junju Macky Sall ci waxi troisième mandat bi. L'Observateur tudde ko message codé. Daanaka la mu waxoon Abdoulaye Wade ba muy bëgg troisième mandat 2011, loolee la wax démb Macky Sall. Dem na ba koy ñaan buy génn mu génn ci génnin wu rafet. Kàddu yi Idrissa Seck yooye, L'Observateur jàppe ko njëmbat loo xam ne bu jebbee daanaka dana xajamal poñ sa mburoog sow. Walf Quotidien nañu yoonu retraite moom la Idrissa Seck xàllal Macky Sall. Tribune nañu moom kay doonte jaarul ci digg bi ñuy dégg sax, waaye ay kàddoom ku ko dégg la nga cay déggee moo Idrissa Seck nee na Macky Sall afaga wan na ko yoon wi mu war a jaar ngir dem yoonam. La Sénégal di ñu xamal ne moom Idrissa Seck li mu waxoon ci vision bu Macky Sall ne vision ba yeggul jam ñaajo, démb dellu na gannaaw ci loolee mu waxoon. Nee na ko léegi gis naa ne sa vision romb na jam ñaajo, sukk joxe ñaari loxo jébbulu ci Macky Sall. Source A gis na ne loolee la Idrissa Seck def démb. Journal L'Info nañu Idrissa Seck wannaat na li mu waxoon ci vision bu gàtt bu Macky Sall bi bu nuppi nag joobee ko lu rëy ca ndajam démb ma. Les Échos bind ne Idi kañ na Macky Sall, waxal na ko yu baax ba noppit wan na ko yoon wi war a jaar ngir génn. Duñu génn kees, dañuy des ba léegi ci ngan gi fa président de la République di def. Soleil national mi ngi ñuy wax ne tànn nañu 20 ponk yoo xam ne jàpp nañu ne buñ ci sukkandikoo danañu mën a suqali dëkk bii di Thiès. Natt nañu it 1500 milliards ngir fas ko ci yéene dugal. Yéenekaay bi gis ne état bi beral na loxo Thiès ci naal yi ñuy naal ca Thiès. La Tribune nee nañu bokk na ci hôpital niveau 3 bu ñu war a def ci Mbour. Mu di lool yéenekaay bi nee nañu conseil départemental bu Mbour yàgg na koo xeex. 2017 ba léegi mi ngi porté projet bi. Démb nag ca ndajam conseil présidentiel ba, président conseil départemental bu Mbour di Saliou Samb jooytuwaat na ko fa ca kanamu njiitu réew mi. Ci la président Macky Sall jëlee dogalub validé boobi le projet. Mu doon mbégte mu rëy ci président conseil départemental bu Mbour mi xam ne ci yéenekaay bi ne li tax ñu sonn ci boobi le projet ab demande sociale. Le mandat di ñuy wax ne li gouvernement bu Sénégal bëgg mu di fii ak 2025 courant bi daj fépp ci réew mi. Yéene joojee Thiès gis na ci boppam bu baax a baax, ndax directeur général bu Agence sénégalaise électrification rurale Baba Diallo wax na ci yéenekaay bi ne 2012 bi président Macky Sall di ñëw 530 collectivités ñoo amoon courant fii ci Thiès. Léegi nag dëkk yi ñu dugal courant ci Thiès mat nañu 800 jàpp 900. Anki yéenekaay bi ne lu jëm ci wàllu électrification rurale, président Macky Sall dugal na courant ci lu mat 900 localité ca Thiès. Thiès googe ak ngan ga fa président di amal, Direct News mi ngi ñuy wax ne ci kilifa ya fa wane seen bopp Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci la bokk. Li koy firndeel, journal bi nee nañu moo di mobilisation bu mag bi mu def keroog ba ñuy teeru président. Président bu parti Pastef di Ousmane Sonko moom ak gaayam méga meeting bi ñu bëggoon a def ca Mbàkke tey ji, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar ne préfet bu dëkk ba aaye na ko, waaye Ousmane Sonko nee na loolee tëyewu ko. Libération nañu li tax préfet bi joxul autorisation, nee na mooy dafa am lu manqué ci demande autorisation ba. Ak lu ci mën di xew, journal bi nee nañu Ousmane Sonko nee na dafay meeting, préfet bi lu mu ci góobee na ko gar. Lise ko nañu Ousmane Sonko nee na dafay meeting ca Mbàkke ajjumay tey ji ca Mbàkke. Direct News mi ngi ñuy wax ne ajjuma la jot lu nekk mën na faa xew, vendredi de tous les dangers. Témoin di ko témoigner di ñu wax ne Ousmane Sonko nee na ca Touba fa lay jullee ajjuma tey, bu fa jugee day jawali ca Mbàkke ngir amal fa ab méga meeting am. Te méga meeting boobee muy wax, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne préfet dëkk ba aaye na ko. Ku aaye wal sa moome ñi ñuy tuumaal doxalin wu bon ci xaalisu fond force Covid 19 bi, Cour des comptes joxañ leen baaraamu tuuma. L'Observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk ne ñooñee tàmbali nañoo jot seeni convocation ngir dem wuy ji ca chambre de discipline financière. Juróomi bakkan desati nañu ci tali bi. Libération nañu démb la ci accident bu amoon ci autoroute à péage bi. Benn minicar bu yeboon 18 nit moo doon jéem a doubler ab camion ba far dal ci kawam. Juróomi nit faatu ci ci saasi, yeneen juróom-ñaari nit jële ci ay gaañu-gaañu yu métti. Fa accident bi amee mu di ci diggante Toglu ak Sébikotane. Libération nee nañu gis nañu fa ab néew bu tàmbale woon a yàqu. Néew Modou Cissé la, di benn waay bu dëkk ca Benteñe. Moom waa ji dafa réeroon ni mbokkam. Bi accident bi amee ci la ñuy soog a gis ab néewam.
CCPS, comptoir commercial de
Des dépôts et consignation, mu wuutu fa Cheikh Ahmed Tidiane wi nga xamante ne ñu ne woo nañ ko ci yeneen i fonction. Mame Boye Diao ke ka wuutu ca direction des domaines, Mamadou Gueye lay wuyoo, nekkoon nag ba jamono ji chef du centre des moyennes entreprises numéro 1 ca direction générale des impôts et domaines. Beneen changement bii pa ci boppu cadastre la. Ibrahima Aw di inspecteur principal du cadastre moom moo wuutu madame Demba Dieng, moom itam ñu ne dañ koy yóbbu feneen. Ambassadeurs yi nag am na ay coppite. Ngor Ndiaye nekk conseiller affaires étrangères principal, moom la ñu yóbbu léegi ca Italie, mu wuutu fa docteur Papa Abdoulaye Seck mi fi nekkoon ay jamono ministre. Aminata Fall Cissé, directeur de cabinet bu ministre des forces armées, jamono ji moom mooy ambassadeur u Sénégal ca Brésil, wuutu fa Ndeye Tické Ndiaye. Mamadou Ndoye moom nekk conseiller affaires étrangères principal, nekkoon itam ba jamono ji ministre conseiller ca ambassade bu Sénégal ca Madrid, jamono ji moom la ñu yóbbu Ca Guinée Bissau.
Georges Déthié Diop, Idrissa Seck du ñàkk dégg ngeen ko ci antenne bi démb, muy tagg ay réalisation wu Macky Sall. Waaye nag ci déclaration gi mu def ci bi ñuy amal conseil présidentiel bi fële ca Thiès, dafa mel ni ko xaw a artu kii di njiit réew mi Macky Sall ci lu jëm ci troisième mandat. Loole nag ñu seen xam-xam màcc ci wàllum politique àdduna ci am na ñu bëri ñu jàpp ne Idrissa Seck, donte sax allié wu Macky Sall la, buggul benn yoon mu am responsabilité wala boog mu doon complice ci situation. Fekkee ne situation day am fii ci Sénégal te li koy waral mooy troisième mandat googile Jo Maroon.
Kaddu yu Idrissa Seck ci atum 2019 wuute lool ak kaddu yi nga xamante ne moom la yëkkati ci weeru février bii. Idrissa Seck di xalamal njiitu réew mi Macky Sall, waaye mel ni da koy artu.
Continue d'apaiser votre
Yàlla feexal sa xol, dëgëral sa xel ngir tànneef yi ngay def ëllëg mujj ci say réalisation yi nga jot def te mu rafet lool, taaru, macha Allah, mu bañ a am yeneen i tànneef yi lay gàllankooral ci sa ëllëg njaboot.
Honorable sur les langues de la postérité.
Kaddu njiitu Conseil économique, social et environnemental, kaddu yi mu yëkkati fale ca Thiès, ñi seen xel màcc ci mbirum politique gis nañu ne ñetteelu mandat bi dafa mel ni moom la bàyyi xel. Babacar Dione di analyste politique.
Te discours bi am na politique trop sax, parce que loolu bu ko waxee pour ñi doon wax ni Idrissa Seck nanguwul Macky Sall nekk président, nanguwulu ko loolu sax dafa dem ba soxor sax, mais wan na leen ni moom soxorewu ko dara, accompagné na ko pour liggéey, d'accord na ni liggéey. Loolu ñun daf ñuy fàttal que ni troisième mandat bi nekk na coow boo xam ni entre Idrissa Seck ak Macky Sall. Déjà que wax nañu ni Macky Sall da koo digoon ni moo koy remplacer, mais li ma seetlu ba seetlu mooy que ni mobilisation bi à Thiès, Yankhoba Diattara la ñu gën a gis. Yankhoba Diattara nekkul maire, yorewul réew mi, Idrissa Seck moo ko yore, waaye moom la ñu gën a gis ci ay photo ci ngistal ci diggante ba Macky Sall. Kon ñu njortu ni Idrissa Seck kat commencé naa détaché wu.
Assane Sam di taskatu xibaar, lu mu gis mooy kaddu allié bu Macky Sall jamono ji mel na ni rek da koy fàttali déggoo bu mu déggoo woon ak moom laata mu fekki Macky Sall.
Ñu amoon benn accord politique bu ñu defoon. Te for nañ ci wéru béy ni accord boobu, Idrissa Seck normalement dafa waroon a remplacer Macky Sall. Nga xam ne warul def troisième candidature. Normalement da doon wax ni jeexal naa, pare naa ci bopp Benno ak ci bopp ci candidature bi. Ñu dawalee gis ni élection yi passé, Idrissa Seck amatul woon poids politique bi ñu ko doon yaakaare, waxatul, nekkatul sur le terrain de la communication. Alors yooyu yëpp tax na Idrissa Seck jàpp ni Macky mën naa changer li nga xamante ni moom la ñu toog toggoon ñoom teg ko te mu indi woon mburoog soow bi. Léegi nag comme wax na wax ji rafet ci Macky, waaye teewul mu ngi fàttali nag ne bul fàtte la ñu wax tax la ñu diggante woon, li nga xamante ni moo taxoon man maa ànd ak yow.
Muy Babacar Dione wala Assane Sam, ñaari taskatu xibaar seen xel màcc ci mbirum politique. Idrissa Seck dafay moytu rek jafe-jafe yi nga xamante ne mën na bàyyeekoo ci ñetteelu mandat bu Macky Sall, donte sax njiitu Conseil économique, social et environnemental mënul mukk génne boppam ci bilan bi nga xamante ne moom la njiitu réew mi Macky Sall am.
Jomaroon, ñu dem ca Mbacké. Foofu nag Pastef nee na dana amal meetingam bi tey, donte sax préfet bu dëkk ba tëre na ko. Ousmane Sonko ñu ngi ko fay xarandi ki tey jii si suba. Waa Pastef yi ñu tegoon loxo loxo démb yëpp daal ca Mbacké ba nañu leen. Bokk na ci ñoom kii di Cheikh Thioro Mbacké. Gannaaw libération am, nee na meeting bi dana am niki tey jii foofu la ca Mbacké noonu ko nattee. Papa Balla Gueye.
Ñu tegoon leen loxo, bàyyi leen gannaaw ay waxtu. Cheikh Thioro Mbacké ak ay ñoñam, nekk coordonnateur parti PASTEF ci diwaanu Touba, nekk itam député ci Assemblée nationale, muy dellu di ñaawlu li mu jàppee ne dañ leen di jéem a xoqatal. Cheikh Thioro Mbacké taxaw temm ne lii du lenn lu dul xuppaate.
Ñoom objectif bi ñu amoon mooy téye ñu, du ma ne ba meeting bi jeex, mais def ñu comme niñ def force spéciale bi. Mais tey jii bu fekkente ni tax patriote yi taxaw nañ ci buntu commissariat bi ak détermination, engagement bi ñu wane, moo tey jii ñu libéré ñu, muy man, muy ñoom Mbaye Seck, muy ñoom sëñ Assane Mbacké ak mboole ñi ñu jàppoon tey jii ci boulevard Ndoyeen. Lii ma leen wax nag, Macky Sall yàgg naa leen ko wax, xamut loi, xamul règlement, lim xam mooy jaay doole. Ndax tey jii annulé na suñu meeting te tegu ko ci loi, tegu ko ci dara, ci bakkan la ko teg. Man mi ma am, may nekk député, am immunité parlementaire, ñu jàpp ma jàppin woo xamante Sénégal yëpp teg nañ ci bët. Kon li ma leen wax, buñ toog naan Macky Sall lii la xam wala laa la xam, nañ def faire face ak moom, lépp lu mu ko jaral mu jaral ñu ko.
Mbir moo xam ne nag jàpp na ne du jàll benn yoon.
Waa APR bu ñu yebee fii ci département bi ci suñ comportement la, bu fekkente ni ñun liñ doon mën nañ ko, képp ku ànd ak Macky Sall département bi doo fi yëngatu, ndax ñun ñoo fi majorité. Mun leen duma ci élection locale yi, duma leen ci législative yi 109 000 voix ñu yàpp, loolu mut nekk, c'est impossible. À partir de maintenant dama bëgg patriote ñu def Macky Sall personne non grata fii ci département Mbacké. Loolu laa bëgg ñu jël.
Meeting gi nga xam ne moom la ñu bëgg a amal ci àjjuma ji, donte jot nañu bataaxal guy tere lu ni mel, ndaw patriote yi nga xamante ne ñu ngi ci diggante Touba ak Mbacké ñuy xamle ne daañu dalal tatagal ki nga xamante ne mooy seen njiit Ousmane Sonko ngir waajal élection yu 2024 yii de. Papa Balla Gueye, Mbacké, rajo Futurs Médias.
Ousmane Sonko moom ci bataaxal bi mu bind te mu yegg si ba ci ñun, Nee na meeting ba dana am ni ki njiital Pastef moom nee na sax bëgg na dem ca Touba ni ki tey ji, foofu lay julee àjjuma ji. Mere na lool, mer na lool nag gannaaw grenade lacrymogène yéen ko tiire démb, fekk mu doon dem ca mairie bu Patte d'Oie. Jamono jooju nee na loolu lu kenn mënta nangu la, fekk na Macky Sall nga woon ca Thiès ci biir mbooloo ak i cortège am te kenn waxu ko dara. Loolee la Ousmane Sonko bind ci texte bu yegsi ba ci ñun. Pastef ne dana defaat beneen demande ngir amal meeting foofu la ca Mbàkke ba tey. Demande boobu préfet bu dëkk ba la ñu koy yónnee. Meeting ba ñu ne àjjuma 24 ci weeru février, diggante 15 heures ba 0 heure, maanaam minuit, ci lañ koy natt ca boulevard Ndoyeen ga ca Mbàkke. Leneen it ñeel Pastef yi, ndawi Pastef yi ñu tegoon loxo 2 fan ci weeru février ca cité Kër Góor gi, ci bi ñuy amal procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang. Ndaw yooyu ni ki tey ji lañ leen di àtte ci tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Député bi di Pape Djibril Fall mu ngi ñaawlu nag tere gi ñu tere manifestation parti Pastef bi nga xamante ni namoon nañ ko amal tey ca Mbàkke. Nee na loolee du dara lu dul forfaiture te dafay gën a yee dënn yi fii ci réew mi. Les Serviteurs mu ngi sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall daal mu xoolaat doxalinam te fexe respecté kujje politique bi. Beneen ab bataaxal bu tukkee ci président parti bi di Awalé, moom nee na Macky Sall dafay nasaxal liberté yi fii ci Sénégal ba pare it bëgg a suuxal kujje politique bi. Docteur Abdourahmane Diouf di ñaawlu arrestation yi mu ne dafa arbitraire jëmee ci ay nitu Pastef ak it ay nitu FRAPP. Nee na nag mu ngi sàkku ñu libéré nu mu gën a gaawe mboolem ñu ci teg loxo. 12 minute moo tegu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ca Ngoye Pofine nekk ci région bu Fatick. Foofu nag askan waa mer lool, daal di génn amal ab manifestation, bloqué circulation bi fi dend ak dëkk ba, ndaxte dañoo bëgg daal defar ay ralentisseur, maanaam doo daan, ndax accident ya nu mu fa mel dafa métti lool ci ñoom. Ba tax na nag ñu ci artu autorité yi te sàkku ndimbal na mu gën a gaawee. Aminata Ba.
Ñu yor ay matérielu tabaxukaay, teg ay saaku ciment ci kaw tali bi. Jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci Ngoye Pofine nag, ñoom dañ doon tabaxal seen bopp ay ralentisseur.
Basketball ak collectif bi nga xamante ne dañ ko daal di taxawal ngir daal di défendre lii di intérêt basketball bi. Ñoom nag ñu nga doon amal la conférence ni ki démb, daal di naqarlu doxalin bi nga xamante ne noonu la Fédération sénégalaise basketball di doxalee. Ñu jàppale nag war nañoo indi leeral ci lu jëm ci fonds force Covid 19 bi ak tuuma yi nga xamante ne daal jàpp nañu daal dina tegu seen ndodd. Ñoom sax di collectif boobule ànd ak këru mag ñi mi nga xamante ne daf daal di kon bokk ànd ak ay anciens basketteurs. La ñu bëgg moo di fédération bi daal di indi leeral ak itam soppi seen doxalin. Ñu ànd seeg seen porte parole di Massayer Gningue, di ancien international sénégalais.
Calendrier wu championnat bi dañoo gis ni baaxul. Li tax baaxul moom mooy dafa gudd lool, ndax championnat kenn mënu ko jouer ci at ak lu teg. Ñàkk waxtaan ak basketteurs yi ak club yi, li nga xam ne tey jii moom moo nekk ci seen gafaga, li nga xam ne tey jii moom mooy koppar bi nga xam ne ñoom ñoo ko moom, ne ki nga xam ne moom moo koy gérer moom du ci waxtaan ak ñun. Ñaawlu tamit li nga xam ne moom mooy violation bi nga xam ne saa yu xëyee dafay jalgati di def li nga xam ne sagom la, waaye jëfam yëpp du tënku ci li nga xam ne moom mooy texte yi nga xam ne moom moo ñu boole tënk ñun ñëpp ngir rek développement wak avancement wu basket bi. Basket à la base bi tamit, li ñuy wax petite catégorie, nga xam ne mënuloo defar tey jii club yu baax wala mënuloo am tey jii équipe nationale yu baax lu weesu nga am ay xale yi nga xam ne dañuy am fenn fu ñu leen di tàggat, ñu am programme boo xam ne dañ ciy dund. Gis nañ ni loolu tamit dafa sooke. Rapport bi tamit nga xam ne Cour des comptes moom moo ko génne, nga xam ne état moom moo def ay enquête am. Bi mu defee enquête bi ba nuppi, dañ cee tudd fédération bu Sénégal lu basket. Babacar Ndiaye bu dee moom moo jiite basket bi te ñu tudd ko ci, liy jaadu moom mooy mu génne loxoom ci basket bi ba yoon def liggéeyam ba pare. Waxtaan nañu tam ci rek li nga xam ne moom mooy contrat sponsoring yi. Ñun mënuñoo xam ñaata la. Dafa am benn genre clan, ay nit yoo xam ne ñoom ñoo ànd rek wax ni ñoom ñooy gérer basket bi. Ñu tamit gis tam ni dafa am ay club fictif yoo xam ne compétiruñu.
Mi ngi noonu. Bu loolu weesoo, ñu dal di waxtaane wàllu football ak championnat d'Afrique des nations bu ñu jagleel moins de 20 ans yi.
Ca Égypte la ñu koy daal di amale ci weer yu ñu daal di ne. Sénégal nag ma nga ca wàccaay ga ci njiitalu kii di seen sélectionneur di Malick Daf, ñu nga ca Tunisie. Lu tolloog 20 jour ak 6 moom la daal di jël ngir ñu mën a kon bokk défendre lii di couleur Sénégal ci googule compétition. Danañ amal nag jogante xaritu laata ñuy wutale foofu la Égypte. Ca Tunisie lay daal doon. Jamono gi sax équipe bi ma nga fa. Ci 26 joueurs yooyu nga xamante ni moom Malick Daf tabb na leen, ñeent yi ña ngay évoluer ci championnat local bi, daal di gagné fan yi de wees sax lii di CHAN bi, di championnat d'Afrique des Nations ci Algérie. Lu ci mënti am rek, jàppale nii la ko waral mooy doxalin ku baax bi nga xamante ni jamono gi gis nañu ko ci football local Sénégal. Loolu nag daal di am ci njiitalu Ligue sénégalaise bu football professionnel. Ni ki démb, kii di seen directeur exécutif di Amsatou Fall ma nga doon amal conférence de presse. Ñu déglu ko ci micro Awa Cissé.
Suñu programmation yëpp dañ ko anticiper, maanaam dañ ko def avant la Coupe du monde, def ko avant le CHAN en tout cas, ba nga xam ni CHAN bi, équipe locale bi dana jouer match yu bare, même bu jeexul phase aller bi dana si jouer match yu bare, parce que équipe locale bi, il fallait que ñu tamit ñu jàpp ci, parce que mooy suñu Coupe d'Afrique, parce que équipe yi koy jouer yi, seeni joueurs, il faut nga am licence ci Sénégal pour mën a jouer CHAN. Donc ñooñu nag, bu ñu amul en tout cas compétitivité, maanaam xarañ ci wàllu compétition, nga xam ni joué nga si, joué waat si, joué waat si, bu ñu demee Coupe d'Afrique tamit du jariñ dara. Moo ñu daan dal des fois ci bu ñu daan programmer la Coupe d'Afrique après les championnats, où non seulement xale yi dañuy tukki, mais également dañuy nekk en trêve. Donc mais gis nañu que loolu am na njariñ cette année. Donc fexe nañu daal ba au niveau de la planification, mooy fexe ba yow say objectifs yi nga fexe ba mu am ci ay périodes yoo xam ni bu si nekk dañ koy ràññee. Te loolu fexe nañ daal en tout cas ba planification bi, wàllu calendrier bi en tout cas am nañ ci satisfaction.
Voilà, mi ngi noonu ba tey wàllu football ak xibaar yi ñeel Lionel Messi bu Paris Saint-Germain. Moom nag nee nañu boo moyul jongante ko nar a dox ni ki talaata gi nii di daal di ñëw ci wàllu Ligue des Champions seen digg ak Bayern Munich, boo moyul moom du ko daal di teewee ndax gaañu gaañu bi nga xamante ni moom la amee jamono gi gannaaw match gu doon amal bu ñu doon amal bërki démb ca Vélodrome seen diggante ak Olympique bu Marseille ci wàllu Coupe de France la woon. Marseille moo leen daal di daan 2 bal ci 1. Moom nag nee nañu Lionel Messi dafa amee gaañu gaañu ci pooj bi, te sax du bokk ci di jongante gu nar a am seen digg ak AS Monaco niki samedi gi seen championnat de Ligue 1 bu France. Moom nag Lionel Messi boo moyul nag dana fekki Kylian Mbappé mi nga xamante ne moom leer na ba pare seen jongante seen digg ak ñi di waa Bayern Munich du ca dal di bokk. Mi ngi noonu.
Ah, Messi bi bokkul, Mbappé bokkul tamit dina métti ci PSG di.
Waaw, dana metti lool ci ñoom. Wax dëgg.
Mais nag football la tamit.
Waaw, mi ngi noonu, football la demee nag. Te gis nga blessure bi mu amee moom mooy ischio-jambier. Da ngay faral ma koy dégg di ko wax.
Waaw, ischio-jambier.
C'est la blessure des grands footballeurs.
Ouais, le ischio-jambier kay, fu ñu ko tuddee kay, xamal ne di nga toog ab diir.
Waaw, mais yow ischio-jambier ko xam ba doo sport. Ischio-jambier nag boo ko amee diagnostic.